الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وخديمه وسلم. أيها المساعدون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم ذكرنا كل ما نسينا وعلمنا كل ما جهلنا. Mbokki waa daara ji, noo ngi dellusiwaat ak yéen ci seen juróomeelu numéro ci seen daara Saxum Touba, nekk ci téere bi nga xam ni mooy Al Axdari yi, di téere bi ñuy tàmbalee ci daara yi, waaye ànd ak chara bi nga xam ne mooy Jawharu Nafis. Nu ñëwoon keroog nag ba war a tàmbalewaat ci Laxdari yu yow mi yor téere bi, muy wa yaxrumu alayhi alkadibu wal xiibatu wal namimatu wal kibru wal ujubu wal riyaau wassumatu wal xasadu wal buxdu wa ru'yatu lfadli ala alxayri wal xamzu wal lamzu wal abasu wassuxriyatu wazina wannazaru ila al ajnabiyati waltalasusu bi kalaamiha wa aklu amwaalu nnaasi bi xayri tiibi nafsi wa aklu bi shafaati aw bi diin. Loolu lañ bind tey, mu nekk ci tabla bi. Chara bi war a leeral wax jooju moom mooy lan, ndax wax naa ni boroom Laxdari yu bàkkaar yu mag yi yépp mu tudd fii, nga xam ne benn bu ci nekk bokk na ci bàkkaar yu mag yi. Boroom chara bi muy Cheikhul Xadim leeral ko ci Jawharu Nafis. Kenn ku ci nekk da ngay xool ba xam yii yépp ndax dafa dañu ci yow, nga daal di koy bàyyi, nga faj sa bopp ci jikko yi nga xam ni yenn yi ci xol lay nekk, waaye yi nga xam ni ab cër moo koy def. Yooyu yépp nag daa doon loo xam ni nit ki da ko war a xàmmee bu baax a baax. Kon bu fekkee ni dañ ko tudd, yow la ne ci yow dañ la détaillé ba nga xam ni kon man kat jàngoro sàngam muy rëy rëylu mi ngi ci man, wala jàngoro bii di kiñaan ndeke mi ngi ci man, jàngoro bii di fen ndeke mi ngi ci man. Loolu borom Laxdari yu détaillé wu ko. Loolu moo tax àndal ak ànd ak sara bi am solo lool, ndax jotoon nañoo jàng ci jotaay bi ñu weesu juróom-ñaari état yi nga xam ni malaayika mu fa nekk mu ne la ko fa bàyyi mooy jëfi jaam bi lay segg ba xam kii moom mbaa doonul ku rëy rëy Yàllaa ko moom, kii mbaa doonul ku bëgg àdduna. Àdduna ab jànq la boo xam ni képp ku màgg ba mësër mu ni yow maay sa soxna te kenn du ko takk mukk. Kii moom mbaa du jëwkat, kii mbaa nawul boppam ak jëfam, mbaa kii iñaanul, kii mbaa ku daa yërëme la, kii mbaa doonul woon koo xam ne lu mu def fokk nit ñi dégg ko mu soog am jàmm, bëgg siiw lool. Yépp ki ko mën a détaillé moom mooy Aljawharu Nafis. Mbokk yi, jikko yi ma wax yépp benn baaxu ci, waaye mi ngi may fàttali taalibe bi nga xam ni bi mu faatoo daa wax moroomu taalibeem laata muy faatu ni ko: sunu sëriñ bii de bu ma jiite bis bu ma faatu, bu ma ko jógee faatu. Taalibe bi faatu, ñu war koo jullee, sëriñ bi ñëw taxaw ci kanam mbooloo mi, gërëm taalibe bi ba di ko jiite. Sëriñ bi, taalibe bi jàpp ci mbagg mi ne ko ah, déy ko ne ko: sëriñ bi, kii tëdd de noon na bis bu faatoo yow bul ko jullee. Ah, sëriñ bi daal di dellu ginnaaw, ñëwoo beneen imaam mu jiite ko. Bi ñu wéetee nag, bi ñu suulee ba ñëw ca kër ga, sëriñ bi woo ko ni ko: waaw diw, yow sa mbokkum taalibe bi gaañu, may sëriñam, war koo taxawu, ma sang ko sang ko ba jullee des. Mu ni waaw, dafa waxoon ni yow musta gis kenn ñaan la ba nga jéggal ko, Musoo yërëme. Léegi nag te moom fii yërmande la la laaj, mu bëgg nag yow nga bañ koo jullee, ndax kaneen jullee ko daal moo ko gënal, ndax yow daawoo ku la ñaan njekk doo ko may, te fii ñaan njekk la julleem néew. Nga loolu bokk na ci yi nga xam ni ab jullit da ko war a bàyyi xel. Biñ ñëwee nag ci aljawharu nafis, sëriñ bi wax ni wa yaxrumul kibru alayhi wa riya wa kasribu namimatun faltadriya. Wa yaxrumu dana araam al kibru rëy alayhi ci mukallaf, mooy ki masoor xàmmee na xel mi ñëw na. Wa riya ngistal def fekk day sóob rek, nit ñi lay wax nax waaye mënta nax Yàlla. Wa kasibu fen araam na ci mukallaf. Namimatun rambaaj faltadriya, nee na jullit bi yow xamal loolu. Léegi nag lan mooy rëy? Haqiqatul kibri bi kasril kaafi wa bi sukkoonil baa bila xilaafi. Nee nag al kibru niñ koy binde mooy maaska yat ci suuf lañuy maas keef gi, baa gi dañ koy maaska maaska néeg muy sukkoon, muy al kibru. Xul buñ la ko laajee waxal ni mooy rafu nafsi, mooy yëkkati sa bopp teg ko ci kaw ñépp. Maa katmil xaq, ànd ak nëbb yow ni nga mel dëgg-dëgg ni nga mel danga koy nëbb nit ñi. Maa taassumi, ànd ak ngay ngande ngandelu, ngay màgg màgglu. Waaye wax xamsil xalxi ak xeeb mbindeef yi. Sëñ Tuubaa nee na loolu mooy alkibru. Te gis nga borom téere bi alkibru rek la waxoon muy rëy. Sëñ bi indi ci ñaari bayit yooyu. Ñu dem ci bi ci des muy lan? Muy ngistal. Mu ni aqiqatu riya la dal akyaas yi. Nee na dëgg-dëgg riya ngistal daal la dal akyaas yi fa boroom xel ya, mooy ñi ñëw ba am xam-xam di jàngale, mooy iqaaw xurbatin amal genn jaamu Yàlla li xas di naasi te jublu ci nit ñi. Maanaam yow yaa ngi julli julli goo xam ni saa yoo nekkee ci mbooloo bu ñu nee waaj leen tisbaar jot na nga jëkk dem jàpp naafila. Te pourtant bu dee sa kër doo naafila, da ngay gaaw taf-tafe sa ñeenti rakk rek, waaye comme biir nit ñi la yow di nga war nit ñi ni leen yow ñeenti rakk yi ñuy def wala ñaar rakk yi ñuy def lu jiitu tisbaar yow da nga koo baaxoo def. Xoolal loolu. Kon mooy iqaaw xurbatin amal genn jaamu Yàlla li xas dinaas yi ngir nit ñi, waaye bu dul nit ñi doo ko def. Bu dul nit ñi doo jiital ci tisbaar, ginnaaw tisbaar doo ci def dara. Bu fekkee dëkk nekk nga foo xam ne xamuñu la, kooru gàtt nga doo ko def. Wala boo nekkee ci ñi ngi xëy xamuñu la nga def kooru gàtt nga, waaye bu dee fa nga dëkk doo ko def. Loolu mooy amal genn jaamu Yàlla goo xam ni nit ñee tax. Waaye danga ko def nag li kay yanaa la ngir nga am fii xuloobil xaw mi ci xoli nit ñi manzilatan ab wàccukaay ajibatan bu yéeme fi raw mi ci càkkutéef. Ndeke yow li ngay sàkku lépp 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 mooy li nga bëgg daal, nit ñi am fuñ la teg, moo tax ngay def yi ngay def nii. Waaye jàpp ñu jàpp la jàppin wu yéeme, ndax yow xamuñu woon ni yow nekk nii nga mel. Nee na loolu mooy ngistal ala kulli xaal. Mu des nag alkasi bu muy fen. Nee na aqiqatul kasi bi, nee na dëgg-dëgg fen daal ixbaaruka mooy ngay xibaar di xamle di yëgle di waxtaane maa loo xam ni daal lam yàkku saabita nekkul lu sax. Ah waaw, ay neen, te xam nga ni lii wax dëgg Yàlla amul.
Bi xawlil ulama, ci boroom xam-xam yi ni ñu ko jàngalee, nee na loolu moom mooy fen. Waaye gis nga nim ci taxawee ak nim ci yàggee. Waxu moom nar muy fen, xabiixun, nee na lu bon a ngi noonu, moo jibun is jalaa, te day waral moom fen, is jalaa, fu mu fi amee, fu mu fi feeñe, lu muy waral laanata zil jalaali, rëbbum boroom màgg gi muy Yàlla. Fii ma nuqila, nee na lii de bokk na ci li ñu tuxal ci téere xam-xam yi, ñu ni fen ku ko def na xam ne Yàlla rëbb na ko. Gën na koo leeral, nee na is ngir li tax mu wax la loolu, laa yamiinu, du fen daal sax suñ jenn jenn jëmm, illaa xarajat, lu dul génn na, kisbataxoo, fen waa jooju, min fii, ci gémmiñu waa ji. Nu muy def? Suma saada, topp mu yéeg moom fen wi. Fu mu jëm? Fa tabluxul arsa, xanaa ba àgg aras moom fen wi. Allazi, te aras day mooy béréb bi nga xam ne ala makaan, mooy béréb bi gën a kawe ci béréb yépp. Ah, bu àggee lu muy def? Summa taquulu, topp mu wax moom fen, ginnaaw ñëw na léegi ci kanam sunu boroom: ana man day kisbatu fulaan, maay fenu diw, doomi diw ak diw. Loolu nag mbokk yi, xale yi, tekkiwul ni Yàlla benn béréb rek la jagoo muy aras. Déedéet, arsullahi almaxluuqa, boroom xam-xam yi wax nañ ci lan mooy aras, mooy mbindeefi Yàlla yi, fépp foo xam ne bokk na ci almaxluux, loola foofu mooy aras. Kon Yàlla ngi fépp. Xam nga li tax Yàlla mënta nekk fenn bañ a nekk fa ca des, bokk na ca mooy Yàlla dong dong dafay nekkoon, moom dong daj kàpp fépp. Léegi nag ci coobareem muy sàkk ay kawtéefam, di sàkk mbindeef, ñii doon ay nit, ñii doon ay xayawaan, ñii doon ay xasaraat, maanaam dundat yi ak njanaaw yi, ñii doon ay daaba yu dox yu dukkat, ñii doon ay nit, ñii ay jinne, ñii ay malaayika. Kon lépp a nekk ci Yàlla subhanahu wa taala. Kon buñ ne fen wi mi ngi yéeg ba àgg aras, àgg fa sunu boroom, sunu boroom daa tedd lool barab boobu nga xam ni moom la tudde aras. Kon na nit ki xam ni li muy def kon rëy na, bu ko dara yitteel ci fa Yàlla nekk. Waaye ginnaaw fen wi day dem ba ci kanam sunu boroom, présenté wu ni ko man maay fenu diw, doomu diw rek. Bu ko defee la annahu llahu, Yàlla daal koy rëbb moom diw moomu. Ah waaw, fa yal anul malik, Yàlla daal di rëbb fen woowu. Subhaanahu, ñi ngi tudd sell sunu boroom, di soreel jëmmam ji lépp loo xam ne yellul ci moom. Min sàmm ca foofee fen wi ñëwee ni ko maa ngi nii. Waaye yemu ca, ma kulli malik, ànd ak bépp malaayika tamit day rëbb jëmm jooju nga xam ni moo fen fen woowu. Gis nga ko, yemuñu ci de. Waa taktubul amlaaku, malaayka yi daal di bind addal ayni, limu 70 xatiata ci ay ñaawteef, alayhi, ñu bindal ko waa ji nga xëy moo fen fen wi. Doona may nee na lii dëggal de, nee na lii duy nar. Xoolal mbokk yi, waa ji wax na benn baat boo xam ne amul te xam na ne amul, ñu bindal ko 70 ñaawteef. Waaw, bu dee bés bu ne mu def ko nag, kooku mbokk yi bu amee 12 weer, ñaata ñaawteef la am? Ñaata ñaawteef? Te nee na kullu xatiatin, te nee na ñaawteef yi ñu ko bindal 70 yooyu, benn bu ci nekk boo ko doon misaal nu mu war a tolluwaay, nee na xanaa bi xadri jabalin fi Uhud, doju Uhud wa ngay dégg, nga xam ni boo ko gisee da ngay defe ni benn glacier la, benn montagne la mag, ne noonu la toll. Haka Cheikhuna al Wali, sunu sëriñ ba day nii la ko nettile ca njàngale mu tell mi. Waaye moom fen moomu nag, boroom xam-xam yi dañ koo xaajale ay xaaj, ñu def ko juróomi xaaj. Moo tax mu ni lakinahu, waaye moom fen, qassamahu, séddale nañ ko Ba'da sawil ahkaami, ñenn ci boroom xam-xam yi te ñuy atte, li qismatil aqsaami, ci juróomi xaaj. Léegi ñu diglu xaaj yooyu ba xam yan moo ci dagan ak yan moo ci xaraam ak yi ak yan lañ ci sib moom fen. Ndekete kon ci ngay yëge ni sariya bàyyiwul dara. Nee na fa xaala jaamian lahu fi adadi, fa xaala wax na wax jii muy bëgg a wax nag, jaamian dajale ko ci benn béréb, lahu ñeel ko moom wax ji, fi adadin sittati abyaatin, limub juróom benn bayt rek, fii nasmin jayidin, ci way wu rafet. Kon yan xaaj moom lañ xaaj baat boobu nga xam ni, wala jëf jooju nga xam ne moom mooy fen? Ndax léeg-léeg nit ki fen te waxul, waaye jëfam li mu def mooy tekki ni kon kii nar na, war na. Li xamsati aqsaamin qasamu fa qasamul kasib. Nee na juróomi xaaj lañ séddale lii nga xam ne moom mooy fen. Fa minhu, am na ci benn xaaj boo xam ne man doobun sopp nañ jullit bi mu def ko saa yu ca àggee. Wa minhu, am na ci xaaj boo xam ni maa yajib, xaaj la boo xam ni war na koo def. Nga bii dañ koo sopp, moom mooy tànn ba xam. Bii nag dafa war ci moom, kon bii moom bu mu ko bàyyi, na ko def. Man doobuhu, nee na fen wi ñu sopp, bu ñu ko doon misaal lil xar bi, bu dee lu jëm ci ab xare, wal irxaab, bu dee lu jëm ci tiital nit ki ba mu découragé, ba mu dellu ginnaaw. Waaye nit kooku na fekk mu nekk li kaafirin, ab yéefar boo xam ni yaxdaxu, day ware, bil kizaabi, ci fen. Waaw, xam nga bu fekkee ni da nga génn fii ci Tëngéej jëm dëkk boo xam ni ma nga topp ci Tëngéej, nga dem ba ci digg bi dajeek ay yéefar, ñu ni la: waa yow, bi nga nekk, bi nga jaaree Tëngéej, ndax gis nga fa ay nit yor arme? Ndax bari nañu? Nga bëgg ñu ragal nag, te gis nga ni ñii bëggoo ñu xeex ak jullit yi, soit ñoo leen ëpp doole, wala mën nañ caa rey benn jullit, nga tiitloo leen, nga wax lu amul ni leen: yéen day am ngeen sens bi ngeen ma gisee, ñii day fukk ci nañ leen, ñee de lañ yor ci ay arme, ñee liñ yor ci ay xeexkat, lañ yor ci ay fital, na ngeen gaaw dëpp bala ñu leen a gis. Bés bu ñu yëgee ni jege ngeen dëkk bi, fii lañ leen di fekk, kenn du des ci yéen. Su ko defee ñoom ñu daal di tiit nag, daal di daw, daal di dellu. Mu ni boobu boobaa day war ci yow, buñ la laajee laaj bu mel noonu, nga wax wax joo xam ne amul, waaye ngir li muy bëgg wax moo tax. Nee na waajibuhu, wu war wi li koy waral, li fakki maali muslimin, mooy ngir bu ñu naree nangu alali jullit, wa maali nafsihi, wala alali boppam sax moom mi fen, aqiqan ci dëgg-dëgg gën naa yey sax bu boobaa fii dami, bu dee ci tuur deret mën na ca am. Masalan, taxaw nga ci sa buntu kër, am ku daw romb la rek dugg sa biir kër, nii la buñ la laajee neel gisuma ko. Nees tuut am ñu ñëw yor seeni ngànnaay, amul ko la romb fii, nga leen fii de man dong maa fi ne, amul ko la romb fii. Ndax boo leen ne mi ngi ci biir, mën nañ koo rey, mën a jël alalam. Te ñaar yi nee na benn bu mu ci nee na mën ngaa wax bu boobaa wax joo xam ni amul. Ndax lan? Ngir sawe alal ji yow jullit bi, wala nga sawe bakkan bi, wala bu ñu nar na tuur deretam pour gaañ ko, du ci am. Ba ataa yow ay nit dogale la, defe ni yor nga li ñu soxla, ñu ne la sa poche lu ci ne xaalis, nga ni déedéet, lu ci nekk nga ni ay xob wala ay këyit wala nangam, ñu bàyyi la nga dem. Bu boobaa li nga wax waxoo dëgg, waaye dagan na. Bu boobaa dagan na, ndax Sa alal yaa ko moom, yaa ko liggéey, wax nga lu amul nag. Nee na bokk na ci yi nga xam ne bu boobaa mënees na ko def. Mu teg ca mubaaxuhu yaa saaxi lil islaaxi. Mubaaxuhu wu dagan wa nag, kon wax na la wu ñu sopp wa, wax na la wi nga xëy daa war, kon mi ngi ci wi dagan. Mubaaxuhu wu dagan wa yaa saaxi, yow mbokk jullit bi, nee na mooy lil islaaxi baynal wara, mooy defare diggante bu yàqu. Maa la nga xam ne fii nekk na ci mel na junaax ci bàkkaar. Ah, ñaar ñi jote nañu, nga dem ci kenn ki ni ko yow daal dégg naa yaag diw da ngeen a jote de, waaye diw de bu xaman ni bu la jëkkee nuyu di nga ko fay, nëga ni nuyu na la, ndax kat moom ndekete jàpp ko, moom li ma dégg mu seede ko ci yow, moom daa am kersa, nga la waaye yow bu ngeen dajee yow jëkk ko nuyu rek bala mu la nuyu sax faf. Dem ca ka ci des ni ko yow daal na nga fexe ba tuyaaba ji bu ko diw jël. Ah, mun ko jën tuyaaba, mun ko diw, diw de ndekete lekkatul naanatul ci lan seen diggante bi, moom daa yëgul li xew, xamul li xew. Maanaam kenn ku ci nekk wax nga ba jàpp nga ni sa moroom daal bu ngeen dajee yaa koy jëkka nuyu. Kon defar nga diggante boobu, léegi diggante bi jag na, ñoom ñaar bi ñu dajee ku ne nuyu sa moroom, ku ne fàtte, ku ne gën a jàpp sa moroom, xam ni ndekete kon diw moom ku baax la. Ala kulli xaal, nee na loolu dagan na ci booy defar ay bokk yoo xam ne seen diggante dafa yàqu. Ba tey mi ngi ci baatu fen. Mu des benn, mu ni makruhu, nee na fen wi ñu sib nag, li sawjatin, di fenal sa jabar, tat yiiban, ngir ngay seral rek li nafsiha xolam, walil ibnihi, wala ngay fenal sa doom taxbiban ngir sopp ko. Nee na woowu dañ ko sib, dañ ko sib. Kon mbokk yi, loolu lu mat a bàyyi xel la. Soxna si, li nga koy wax na fekk muy dëgg. Yaa ngi koy dig loo xam ni wax dëgg Yàlla yoroo ko, mënoo ko, waaye bëgg ngaa soral xalam doom jeet nga sopp ko ba tax nga di ko dig loo xam ni te atta xale boo ko wax ne ko ah kaay demal ma kër diw, boo ñëwee ma jox la nangam, wala ngeen ko kaay xale bu tuuti muy raam, ngeen ko kaay mu bañ, ngeen ko am. Alislaam nee na bu ñëwee te joxoo ko dara, nee na fen nga. Te kon xale bi boo koy nax, ndax du béy woo xam ne da ngay jël ndab bëgg koo jàpp, ndab li muy naane mu ñëw nga jàpp ko, nit kenn du ko def loolu ala kulli xaal. Kon des na benn bi mooy xaraamuhu. Nee na fen wi araam nag mooy huwa lati, mooy fen woo xam ne li xayri ma amul daray manfiatin njariñ sariatin ci saria xaat ulima bu ñu xam. Léegi nag sëñ bi indi na la juróomi xaaji fen yooyu, moom lan mooy position. Nee na waxaala wax na xaw mun aw nit kulluhu lépp fen daal xabihu, nee na lu bon la. Wa huwa moom fen fii madhabina ci sun ngër mii saxiihun lu wér la. Kon dafa wax ni nun ngër mi nekk daal fen yépp xaraam. Gis nga, wa huwa fii masabina ci sun ngër mi saxiihun lu wér la, mooy kon fen xaaj yépp araam, juróomi xaaj yépp. Kon mbokk yi, day mel ni waxtu yu jot na, ci leen ñuy tàmbaleewaat bu ñëwee ci seen juróom-benneelu numéro bi, ndax juróomeel bi jeex na. Incha allahu indiwaat yenn yi nga xam ne suñ bi dolli na ko ci wàllu digle ak tere. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alhamdulillahi alkarimi silminan ala sifadi bi furudin wa sunan. Sakartuhu liannahu qad saxani liwatani bihi nafa ma.